Boo xamante ni moom mooy loi pour la protection des lanceurs d'alerte bi nga xam ne am na wax yoo xamante ni yu waroo la, peut-être muy position yu bokkul. Ku ci mel ni Abdoul Aziz Diop, en tout cas dafa wax état bi à ce que gouvernement bi sax, à ce que ñu def ci attention, xool balaa ñu ciy dugg bu baax. Mais Seydi Gassama daf koy magnifier que ni dafay tax li nga xam moom mooy démocratie gën a tax.
Xalifa, tey lanceur d'alerte bu ñu ko waxee, xëy na nit ñi da ngay gis ñi xamul ak ñi comprendreul jóg jàpp ni ku gis lu jaaduwul wala da nga war a wax, da nga war a wax. Nit ki balaa ngay wax, yow tey ci misaal, en tant que journaliste, da nga dañ ne la da ngay dem collecter ji information yi, dem ci source bi. Soo collecté ba pare, da ngay jël information bi, nga ñëw jël traité ko. Soo traité, mën nga amandoog sa fukki morom même info bi, mais ban angle ngay traité ak kee ban angle lay traité. Lanceur d'alerte boo xam ne tey dafa bëgg tëb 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 rek jóg di wax te xamul lan la war a wax, nan la war a waxee tey, ak kan la ko war a wax, ak ban méthode la ko war a waxee, xëy na mën nay def toj-toj ak tojaange ba dugal boppam. Kon président bu tëbee ni lanceur d'alerte yi day bokk ci ku mel ni moom son excellence, ku mel ni Ousmane Sonko, ku mel ni benn responsable politique, ku mel ni benn journaliste, ñoo xam ne li ñuy wax dañ ci am benn connaissance bu wóor boo xam ne am nañ ci certitude boo xam ni am nañ ci source boo xamante ni tey kuñ ci wéetal te war la mën a waxal yow échanger ci loo xam ne du lu ñuy wax ci kaw, danañ la ko wax. Ñooñu nag bu ñuy wax lanceur d'alerte, Xalifa, ñooñu ñoo tax, parce que ñoom dañoo taxawoon gis injustice, gis doxalin bu jaaduwul, gis luubal ak dëngal lu mel ne édito yi Pape Alé doon def ak yu ni demee, ma genre profil yu ni mel, Xalifa. Mu leer ñi li ñuy wax dañ ko xam bu baax, te luñ la ci junj ba nga mën koo dégg ci kaw, liñ ci denc moo ëpp. Damay jàpp ni ñooñu ñoo tax ñuy wax lanceur d'alerte. Ñooñu nag dañoo baax cim réew te dañuy dimbali li nga xam ne mooy état, su fekkee état ba nar na lu jub, su fekkee état ba nar na lu jub. Moo taxit moom ci jëmmi boppam, comme dafa amoon taxawaay boobu ci opposition bi, partem am ko, ñu xool ni ñoom régime bi fi nekkoon li mu doon doxal ak li war a jubbanti réew mi bokkul, ba ñu tëgg seen projet. Projet boobu Sénégalais yi jënd ko ba mu egsi ci pouvoir bi. Foog nag mu projet protéger ñi nga xam ne ñooy lanceur d'alerte yi. Xalifa, bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo daan taxaw def face ak régime bi, di am ay information yu wóor, di am courage yu taxaw di ko dénoncer, di ci jot ay saaga, di ci jot ay menaces, ñenn ñi di ci dem kaso, ñenn ñi ñu ciy détruire seen alal, ñenn ñi ñu leen ciy sax dàq, di leen raje. Daanaka ñooñu il fallait que mu utal leen benn projet de loi boo xam ni buñ ko adopté moo leen di protéger, nga xam ne ëllëg lépp lu ñu wax da leen leer ni kat dara mën leen ci bañ a fekk su fekkente ne moo xam ne du diffamation. Kon nag Xalifa, loolu gisuma benn inconvénient, parce que société civile bi fi nekk, droit de l'homme yi fi nekk, ñoom ñëpp dañ doon fëgg ci kaw taabal ji pour état bi fi nekkoon mën a respecter lépp lu aju ci àq ak yelleef doomu aadama. Àq ak yelleef doomu aadama da ciy bokk expression, liberté d'expression. Nit ki boo ko xañee pour mu exprimer wu li ko naqari te constitution permettre ko ko, damay jàpp ni yow da nga ko bëgg a jàppee ab jàmm, xoj ko, di ko noggatu te doo ko fi waxee. Moo tax lanceur d'alerte nag il fallait que sénégalais yi tamit def ci très attention yoo xam ne, Xalifa, du jóg wax, jóg wax, jóg wax rek, ku la neex dénoncer, dénoncer, du loolu. Police sax am nañ ay indicateurs yoo xam ne tey chaque quartier, chaque gox am na ñoo xam ne ñoo lay jox information yi fa nekk te kenn du leen comprendre. Saa yu ñu demee ba nar la xam, ñu échanger la. RG yi, renseignements généraux yi, mën ngay dëkk ak ñoom suba ngoon, guddeeg bëccëg te doo leen xam. Parce que ñooñu information yi ñuy am dañuy lancer alerte état ak corps bi ñu bokk, secteur tel, domaine tel, jox ko rapport yi ñu fay bind te ay RG la ñuy doon. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ni mënuñu wax ak ñi nga xam ne ay civil lañ te mën a wax. Xalifa, moo tax il fallait que ñu protéger leen.
Surtout.
Protéger leen.
Voilà, justement Hadj Mansour, mu mel ni c'est nekkul la première fois également nga wax ko, ndax plateau bi loolu waxoon nga ko fi.